Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalina sayidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Qasida bi seen mbokk taalibe Imam Ousmane Mouhamad Diaw bu Kaolack, dëkk Kaolack, nekk inspecteur de l'éducation en langue arabe et éducation religieuse ci Kaolack commune, moo defoon qasida bi jëme ko ci maamam, baayam, Sëriñ Abdul Ahad Mbakke, doon ci ndokkeel nag sëtam bu tedd bi nga xam ne Yàllaa ñu boole, mooy Mouhamadul Bachir Touré, nga xam ne tabaarakallaahu nekkoon na Kaolack gii di fi jàng, ñu fasante kóllëre, màggal gu jot mu invité ma, ma dem fa. Tabaarakallaahu, ma defoon xasida bii nag ci maamam. Maa nga naan ca: ihin bi madxi cheikh dil irfaani Abdul Ahad al Mbakkiyul ihsaani. Ihin, waaye yéemal mag yéem, ñëwal ànd ak man, yéem la ma, bi madxi cheikh, ci tagg sëriñ ba, dil irfaani, kay ko jug Yàlla, ka xam Yàlla. Kookoy kan? Abdul Ahad, Abdul Ahad al Mbakk, sëriñ Abdul Ahad al Mbakki yu kay ko jóg Mbakke, ihsaani, kay aji rafetal. Ma ne fa baxin baxin min sayidin mi'taa yi, nee leen eskay eskay min sayidin, ci sang boo xam ne ni mi'taa yi joxeekat la. Sëñ Abdul Ahad tabeem kenn umpalewu ko. Duralul jamaani, te bu lay jox nag da lay gën a jox la gën a riche ca urusu duru ya, bi xikmatil mën naa ne, waaye bu defee ko nag ci xereñ ak Yàlla, ndax bu lay jox sa loxo càmmooy du la du xam lu loxo ndey jooram joxe. Noonu la mooy joxe yonent Yàlla Muhammad. Kooku nag may wax cheikhun, gis nga maa ngi roy sëñ Abdul Aziz Dabbaax, sëriñ la boo xam ne yaddul dafay tegtale ala ibadati rabbina, ci jaamu seen borom, wa bi taati rahmaani, dafay xiir nit ñi ci topp Yàlla, bil burhaani, waaye nga nag nga teg ko ci lay yu leer, ci alquran yu leer. Kooku mooy kan? Ma ne kooku nag najlil xadiimi, mooy doomi ka liggéeyal yonent bi, al Mustafa, ka liggéeyal yonent bi, wa xalilihi, mooy xaritu, mooy doomu ki xaritoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal bidaatun min ahmadil adnaani, kooku mooy dogitu deretu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne tey moom la maamam ja ak baayam ba doon liggéeyal. Sëriñ Abdul Ahad moom nag seyxun, sëriñ la boo xam ne yu rab bi dafay yar alwaafidiina, way rot ca, way ñëw ca Tuuba, li rabbihim, yóbbe leen si borom, wala Sénégal yépp mu ngi leen doon yar jëme leen seen borom, fii xadratil anwaari, ci péeyu leer, li rahmaani, jëme leen ci Yàlla. Cheikhun, sëriñ la boo xam ne nii tarabba, ferankulaayu na, waaisan, di aji waare. Moom boo gisee mu toog rek ma ngay waare, wa muballigan, ma ngay leeral di jotal naa jël imaam yi, yoonu sëriñ Tuuba, imaam ba. Boo xamul imaam ba nag, mooy imaam ba muy roy, te mooy baayam ju tedd ja, al bakkiyul bunyaani, ka nga xam ne moo tabax Mbakke, te mooy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Inna al imamata wa inna al xilaafata wal imamata qad bakat li mushayidil bunyaani wal arkaani. Inna al xilaafa, ndaka xilaafa gi, xilaafa Sëriñ Tuuba, wal imaamata, ak njiit ga, qad bakat, jooy nañu keroog ba ma sëñ Abdul Ahad génnee àddina, ndax li mushayidil bunyaani, jooyal nañ ki nga xam ne moo tabax tabax ya, wala arkaani, ak ponk ya. Ku nekk xam na lim def ca jumaa yi Tuuba, lam def ca raay ba, lam def ca Tuuba ci ay daaray kaamil. Wa macha Allah, loolu yëpp ci ayam la ko Yàlla soobee mu def ko. Fallahu makkanahu wa ayyada asrahu bi xilaafatin wa fasaxati tibyaani. Fallahu, Yàlla, makkana, moo jàppanilu, asru jamonoom, ayyada, moo dëgëral, asru jamonoom, bi xilaafatin, ci wuutu gi mu wuutu baayam ak i magam, wa fasaxati tibyaani, ak leer gu wax. Bu waxee rek nga xam ne ku fasaaxa mooy wax. Kaanat awaamiru cheikhina li muridi bil xaqi muqtarinan li kulli zamani. Ndigalu sëriñ Abdul Ahad nag toujours ci taalibe yi, dëgg dëgg ko lal, te dëgg ga nag li ma waxoon léegi daf koy àndal ak alquranul karim. Bu waxee xikma lay wax, te xikma ba alquran la wala xadis. Ci jamono ju nekk nag bu waxee rek actualité lay wax, moom sëriñ Abdul Ahad. Fa ajab bihi, fa ajab bihi min sayidin yuti nawaala bi faydihi lmannaani. Bon, yéemale ma, yéemale ma sang boo xam ne yuti, dafay joxe di maye, an nawaala, ay may, bi faydihi, ca bëbbam ga, al hattaani, ga di aji dotteeku. Maanaam lam daa joxe, waxuma la alal ja, waaye xam-xam ba, sagesse ba, riche ba, dégg nga, conseil ya, loolu dafa mel noonu géej goo xam ne dafay baawaan. Fa ajab bi, yéemal ma, yéemle ma, min murshidin, ci guide religieux boo xam ne nii Wa murabbin, ak yarkat boo xam ne nii shaar siw na manaqibuhu, ay manaqibam, ay njariñam ak i ngëneelam la dal bul daani ci réew yëpp nag, waxuma la Sénégal rek waaye addina bi yëpp ri ngëneelu Sëriñ Abdul Ahad feeñ na fa. Taabat bihi al ayyaamu, taabat yàlla na tey bii ci moom al ayyaamu fan ya, sayyida xaw mi ki nga xam ne sang la woon ci jamonoom, faxrul ashir, faxral ashir, kooku nekkoon na puukere ci njaboot Serigne Touba. Buñ ne Serigne Abdul Ahad, képp ku cosaanoo ci Cheikhul Khadim rek da nga bëgg, da nga xam ne ki leen ki ñu Yàlla may sang la woon. Baaniyal arkaan yi, ki nga xam ne moo tabax jumaa ja, waaye moo tabax daaray kaamil, waaye moo tabax lu bëri ca Touba. Laaqar wa, waaye loolu yéemuwut fii xawzil walidi manaqibin, yéemuwut ñu ne sëñ Abdul Ahad def na lu baax loolu, ñu ne koy bàyyam, ñu ne Cheikhul Khadim, ndax bàyyam loolu la fi nekk woon. Xad xaasa ngërmaane googu làqoon na ko al abaawu bàyyi bi ridwaani ci ngërmaane. Bon nag su ma jógee foofu maa ngi ndokkeel bushra li nahli cheikhi balha xafidihi, waaye maa ngi ndokkeel doomi Sëriñ Abdul Ahad ci roox, waaye di doomam ci ndigg, waaye nag di sëtam. Kookoy kan? Man ka nga xam ne bashara bëggal na arruwaadu way root ya, way sàkku ya bil quraan yi, te mooy Mouhamadul Bachir Touré mi nga xam ne doomam la, waaye wane na ne doomi kilifa la, mu jàng ba am xam-xam. Dégg nga, tey jii boo demee ca Touba ma ngay firi xasaayidu maamam yi Serigne Touba tabaarakallaahu, di ci bégal mbokki taalibe yi. Kon kooku laay defal bushra. Ah nii boo ko xamut, al Bashiru mooy Bachir, Bachirul xayri, Bachiram yiw ma. Ishtum, yàlla na ngeen dund, maa ngay ñaan saaliman di aji mucc yow Mouhamadul Bachir Touré, xataa tafuusa ba nga texe nag bi mawri zamaani, ci rootuwaay boo xam ne ku fa naanee rek mandi. Dégg nga, kumar bu ñëwee ca ëttëb Mouhamadul Bachir Touré da nga mandi, ndax dana la jox ci géeju maamam nga naan ca loo xam ne nii tabaarakallaahu da nga mandi ci zahir, mandi ci baatin. Waaye Yàlla maa ngi lay ñaan nga defal Mouhamadul Bachir moomu bi sixatin ci wér gi yaram, salaamatin ak mucc, amaanatin ak wóolute, min xifz rabbil arshi, mu nekk nag ci sàmmuk borom arash, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Dégg nga, watmi inaanin ak dal, Yàlla na ko may dal. Haakum, jël leen xasidatu taalibin, xasidatu taalibin, may naa leen nag kado. Kado bi nag way la woo xam ni benn taalibe boo xam ni bëggul dara, ma ngay sàkku rek bernde. Bernde ga nag mooy ñu berndeel ko ci xam-xam min ali cheikh dahri, ci waa kër sëriñu jamono, te mooy Sëriñ Abdul Ahad di la arifaane kay boroom ak xam Yàlla. Kooku nu mu tudd ki def xasida bi def ko hadiya? Ousmane, mooy Ousmane. Ousmane mi nga xam ne xaafidu ahdikum, aji sàmm la kóllëre, kóllëre gi yàgg na lool. Wa muhibbukum, ku la bëgg la yow Mouhamadul Bachir ak say wayjur. Man ka nga xam ne yaqtafi, ma ngay xeeñtu al athaara, jeexantalu mag ñi fi kulli zamanin bi gaddi nazar an al intimaati. Ousmane mii def xasida bi kilifa diine yëpp la bëgg, soufisme la bëgg, képp koo xam ne nitu Yàlla nga bëgg na la, mu ngi jëm di raam ci sa wet di la jox loxo xolam. Summa salaatu ala nabii wa alihi ahlil ula wal izzi wal irfaani. Summa topp assalaamu mucc ala nabi, Yàlla nekk ci yonente bi, wa alihi ak ñoñam, ahlil ula ñañ ñoo ñoñ kaw, wal izzi ak tedd nga, wal irfaani ak xam Yàlla. Loolu mooy xasida bi ma def ko kado nag, jox ko sama rakk waaye sama soppe, sama lépp, Mouhamadul Bachir Touré bi nga xam ne sët la ci Sëriñ Abdul Ahad Mbakke, waaye di kilifa gu mag ca Touba. Ñuy mbokki taalibe yépp nag di ñaan Yàlla ñu ñaanal ñu tawfiix. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.